Sayyidina مولانا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sëriñ bi noongu lay teeti ñaan, faqir dafay nangu dagaan, nangu lu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatel xarnu bi. Sëriñ bi noongu deeti ñaan, faqir dafay nangu dagaan, nangu lu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatel xarnu bi. Nangu dagaan nag ci Mustafa mi nekk Marwata ak Safa, ak aqi am di Mustafa mi Yàlla jébbal xarnu bi, ak aqi mboolem ay rakam, ak aqi seen baayi ñu am, ak aqi Seexi Bambaam, sëriñ bi geesul xarnu bi. Mbàkke dangay boromi boot te sa njaboot tawat giloot, ñu def ma ab antal pareet may lappatoo wa ak xarnu bi. Ama maqaamam di la waa, waaye murit yi ñooma waana tawatal te bunu woo saw la meñe yow xarnu bi. Tey ji ma wax bane tareet ngir yaa ma def antal pareet, yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi. Te bul ma tangam lu ci ñaan ngir lii ma bon, tey ku ko ñaan murit yi yépp la ko ñaan, ngir ba nga dekkal xarnu bi. Jooy perantal lanu jooy, boonu fabul leenu ne wooy, ku nu yafal ban defi kuy mu delu naatal xarnu bi. Gisunu yaay te noongu raam, ku ñàkk yaay day namp maam, buural te boonu ngala daam rogg ni mboolem xarnu bi. Fabal sa doomi yépp boon ñoomit ñu boor seenu njaboot, ku munta boon nga jox ko xarnu bi. Tafa murit yi suturaal, mottali jàkka ji ñu naal, foo tollu dollu seen alaal, ndax Yàlla na atel xarnu bi. Ndax Yàlla am di Mustafa, tabax jumaa yi Mustafa bam.
Wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, rawat na yéen ñuy suivre seen bu mag bi di 24 Afrique. Tey ñoo ànd ak seeti benn sëriñu daara boo xam ne day yëngatu ci jàngu Alxuraan ak yar ndaw ñi. Daara ji mi tudd Almahdi Islam, daara Xalimul Xabir, ki nekk di Sëriñ Saalihu Mbàkke, xam ne jàngale ak yar rek ci la nekk. Tey moom dañ seet si woon xool daara ji ak ni fi dongo yi tëddee. Ñu ànd ak Sëriñ Saalihu pour ñu tàmbali jotaay bi, jox Sëriñ Saalihu kàddu gi. Dañuy jox Sëriñ Saalihu rek mu ibbi jotaay bi ci Alxuraan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. صدق الله العظيم.
Macha Allah, soxna Ndeye Sala Mbaye. Kon dañuy jox Serigne Jili, Serigne Jili dem. Serigne Jili, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو الحكيم العليم. صدق الله العظيم.
Serigne Jili dem. Fii rek fi ñëw di nga xam ne maanaam jàng rek ak yar ndaw ñi rek ci lañ nekk. Ñu fàttaliwaat daa ji muy Al Mahdi Islamiya Daaru Xalimul Xabir Touba Kër Ñang. Kon dañuy wéyal programme bi rek jox ci kenn ci jàngalekat alxuraan mi Serigne Kosa Fall. Serigne Kosa, maa ngi lay nuyu di la laaj tamit daara ji kañ la sosu, maanaam ginnaaw bi ma la nuyoo.
Bismillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ziare bu baax a baax waa site bi nga xam ne ñoo ñëwoon seeti daara yi Serigne Saliou Mbacké, te doon sàkku bëgg a xam programme daara ji ak nan la tëddee. Ñu fas yéene ci ànd ak yéen, fas yéene leen ko leeral étape par étape, incha allahu taala.
Bëggoon a xam 24 avril bu bëggoon a xam maanaam daara ji kañ la sosu.
Waaw kay, daara ji moo ngi sosoo ci 2013, ñu ngi ko sos 2013.
Jërëjëf Baye Serigne Koso. Ndax daara ji mën nañoo xam maanaam lim bi fi nekk depuis góor ñi ak jigéen ñi, mën nañoo xam lim bi ci ñaata la toll?
Waaw, daara ji, limu daara ji, góor ñi ak jigéen ñi, lépp lépp boo ko boolee mi ngi nekk 128 personnes ñoo fi nekk.
Ci daara ji. Waaw, 228 moo fi nekk.
228. Ndax mën nañoo xam góor ñi maanaam ñaata ñu ngi toll ci ñaata?
Waaw, bu dee limu góor ñi, ñi ngi nekk 104 personnes ñoo fi nekk ci ay góor.
104 personnes. Jigéen ñi?
Jigéen ñi ñu ngi nekk 124 ci ay personnes ñoom.
Bu ñu bëggoon a xam maanaam daara ji, ñi nga xam ne ñu ngi seetaan bëgg indi seen doom, inscription daara ji nu mu toll ak fay gi?
Waaw, bu dee daara ji inscription bi mi ngi nekk 3000 francs. Waaw, ci ku bëgg, koo xam da nga bëgg a dugal sa doom. Léegi fay gi mi ngi nekk 3000. Waaw, 3000, ñoom ñaar daal seen njëg yi ñoo tolloo.
Góor ñi ak jigéen ñi tolloo.
Ñoo tolloo.
Macha Allah, Alxuraan de jar na lu ne. Yal na leen fi Yàlla bàyyi te wéral leen, def leen ay mag ci barke Seex Ahmadou Bamba. Bu ñu bëggoon a xam maanaam nombre sëriñu daara yi mi ngi toll ci ñaata, ñaata sëriñu daara ñoo fi ne di jàngale?
Bu dee sëriñ daara yi li fi nekk lépp lépp mi ngi nekk 9 personnes. Waaw, lépp lépp mi ngi nekk 9 personnes sëriñ daara yi.
Waaw, bu ñu bëggee xam, yaa ngi wax léegi ni mi ngi sosoo depuis 2013.
Waaw.
Bu ñu bëggoon a xam maanaam ñaata donga ñoo fi mokkalee boobu ba léegi, ndax de ba ñu bëggoon a xam nombre donga yi fi mokkalee.
Waaw, ñi fi mokkalee lépp lépp mi ngi nekk 16 personnes ñoo fi mokkalee ci ay donga ñoo xam ne fi lañ mokkale.
Macha Allah, macha Allah, loolu de moom am na solo lool. Yal na Yàlla fay leen. Bu ñu bëggoon a xam maanaam programme daara ji, defe naa seen tari bi léegi mu jub si.
Waaw.
Ñu bëggoon a xam maanaam donga yi.
Waaw.
Ñi nga xam ne ren ñoo war a mokkal.
Waaw.
Ñu ngi toll ci ñaata?
Waaw, ñi nga xam ne am nañ ci ñoom yaakaar ni dinañ tari ren ji, ñi ngi nekk juróomi donga ñoo fi nekkoon ren ji moom.
Macha Allah, Serigne Kosso, leeral am na solo lool. Kon daara ji daal, ku bëgg a xam ni muy doxee, bëgg fi indi sa doom, da ngay jokkoo ak Serigne Saliou Mbacke.
Waaw.
Ci 77 432 20 48 20 84, wala nga woo Serigne Cheikhouna ci 76 752 27 18. Numéro yi dina daw ci suuf écran bi, incha Allah rabbi. Jërëjëf Serigne Kosso. Kon dañuy wéyale programme bi, jox sunu Serigne, Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne maanaam moo jiite daara Almahdu Islami, daara Xalimul Xabir Kër Ñang. Serigne Saliou, maa ngi lay siyaare.
Cheikh Abdou Touré, noo ngi lay nuyu baax te di siyaare, di siyaare mboolem mbokk yi nga xam ne noo ngi nuy seetaan ci réew mi ak bitim réew. Di sant suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, di ñaan bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ba lim yéene liggéeyal Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mu defe ko nam ko bëggee, te lépp ñu ànd ko moom ci barkeb Cheikhul Xadim. Si Cheikh Abdou, ñoo ngi lay delloo nuyu, di nuyu mboolem waa daara ji.
Jërëjëf Serigne Saliou. Bu ñu bëggoon a xam maanaam daara ji, tur bi, turu daara ji muy Al Mahdu Islamiya daara Xalimul Xabir Touba Kër Ñang. Serigne Saliou, daara ji dañ doon laaj maanaam daara ji lan mooy programme daara ji fi mu toll fi mu ne nii ak lan lay doxee ci jàngale bi. Comme que Serigne Kosso Fall leeral nañu lu bëree bëri ci daara ji ni mu sosoo ak nombre góor ñi, jigéen ñi ak ñi fi mokkalee, leeral nañu lu bëree bëri. Yow mi nga xam ne tey yaa jiite daara ji, ñu doon laaj maanaam daara ji fi mu ne nii ban programme ci la daara ji nekk, ci laa lay njëkk laaj, Serigne Saliou.
Barakallah Serigne Cheikh Abdou. Daara ji Almaadul Islam Daarul Alimul Xabir, tur woowu mi ngi bàyyi ko ci Daarul Alimul Xabir ji nga xam ni Serigne Touba radiyallahu anhu moo joxe woon tur woowu te joxoon ko sunu maam jàngalekat bu mag boobee nga xam ni waa Mbàkke gépp xam nañ ko, muy Serigne Dame Abdourahmane Lo. Nun ñi nga xam ne dañu ay sëtam, biñ taxawalee daara ci ndigalul sunu waajur Cheikh Mouhamadul Dame Mbàkke, di siyaare baax Cheikh Mouhamadul Fadil Jumaada, suñu borom yàggal ko fi loolu maa da ko wér ak mboolem njaboot gi yëpp. Biñ sosee daara ji, ñu am ndigalul roye daara joojee, tax ñu ubbee tuddee ko Almaadul Islam Daaru Alimul Xabir. Li tax ñu ne nag Almaadul Islam yi Daaru Alimul Xabir Touba Kër Ñang, daara ji dafay am ay bànqaas yu baree bari. Boo demee ci fii ñuy wax Touba Daarul Xadim, ci ginnaaw marché Ngiraaneen bi, benn nga fa. Boo demee ci marché Ocass ci njóobentaay bi, benn nga fa. Boo demee Daaru Rahman gii ci Wetu Touba benn nga fa. Boo demee dëkk ba ñuy wax Jumaada, benn nga fa. Boo demee dëkk bi ñuy wax Daarul Mbàkke, benn nga fa. Boo demee ba Ndakaaru, benn nga fa. Moo tax ñuy wax Almaadul Islami Daarul Alimul Xabir Touba Kër Ñang, ndax ji moo nekk fii ci Kër Ñang. Xam naa ci laaj bi muy programme daara ji ni muy doxee, mooy li ëpp ci programme yi daara yi dëkk bii ni ñuy doxee mooy xale bi bu amee 7 at, 6 jàpp 7 at, ci la ñuy koy nangoo jël ci daara ji. Daara ji nag li ci ëpp ay jàng di wàcc lañ, nga xam ne daanaka ay benn benn rek ñooy fanaan ci daara ji, waaye li ci ëpp dañuy jàng di wàcc di dellu seeni kër. Bu xale bi amee 7 at ci la ñuy nangoo jël xale bi ci mu tàmbali jàng alxuraan. Am na yenn as yoo xam ne nag bu ci xale eggee te fekkutoon mu doon jàng, moom su boobaa am daara ji du ko nangoo jël, ndax léeg-léeg da ci am risque yoo xam ni boo yore ak njaboot te yor ay gone yu ndaw, am na risque yoo xam ne du jar di jël. Moo tax xale moom bu dikkee tey magum jëmm dañ xam ni àlliwam sorigut, mooy daanaka dalagut, kooku moom daanaka dañ koy ñaar, dañ koy delloowaat. Bu dee programme bi ñuy jàngee mooy bu ñu xëyee 8 heures moom la ñuy commencé di jàng ba 1 heure ñu wàcc. Waaye nag am na benn pause bu ñuy def bu am bu 10 heures jotee. Bu 10 heures jotee dañuy may xale yi 30 minutes ñu génn, ñenn ñi dallu dallu, ñi ndékki ji ndékki ji ba 10 heures et demi ñu tàmbaliwaat ba 1 heure. Bu 1 heure jotee ñu wàcc, bu si 3 heures jotee ñu gontaat ba 6 heures. Bu 6 heures jotee, ginnaaw bu ñu julee takkusaan ba noppi, noppaluwaat bañ noddu timis. Bu ñu noddee timis ba noppi, ñu tàmbaliwaat jàng bañ noddu gee. Bu ñu noddee gee ba noddu yi daanu nag, ci la ñuy yeewi donga yi, ñu daal di delluwaat seeni kër ba ëllëg ak jàmm, incha Allah.
Bett ndax sa turandoo noonu la ko bëggee woon, jàngal xale yi ak yar leen, te gis nañ ne yaa ngi, yal na la Yàlla gën a sàmm, gën laa taxaw ba li nga bëgg ci alxuraan yàlla na la ko suñu borom defal ci barke Seex Ahmadu Bamba. Buñ bëggoon a xam maanaam nombre donga yi fi nekk di fi fanaan, yan situation lañ ci nekkee? Xam nga yor ay xale xaw naa métti lool, rawat na ay tuut tànk, nga xam Serigne Saliou li muy dundee ak ñoom.
Waaw, loolu itam dañ ciy sant suñu borom bu baax a baax a baax, ndax Yàlla ñuy suturaal, mën naa am li fi fare bareegul lool lool, waaye Yàlla dañoo booleeg nag ay sëriñ daara yoo xam ni dañoo fab daara ji muy seen yëf, ñu moomal ko seen bopp, nga xam ne daanaka li ëpp ci saytu booba ñoom ñoo leen di saytu. Waaye ni la ko suñ ko safal waxee, depuis 2013 ak léegi sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi ñuy suturaal ba amaguñ lenn loo xam ne dem nañ bis ñu ñëw dikk mu mejj ci xale yi, wala ñu gis ki loo xam ne wartoon a mën a nekk. Te loolu nag njàmbaaruk sëriñ daara yi la, ndax mën naam bu doon sunu jëmm ji rek mën naam du demee noonu, waaye seenu njàmbaar ak seenu bëgg lu baax nag moo waral fu ñu toll ñuy bàyyi xel xale yi ci seenu nekk. Waaye ak ginnaaw bu ñu jàngee ba noppi nag leen taxaw ci ñuy sangoo fa ñuy tëdd ak ku tër siwut ak yooyu yëpp, sëriñ daara yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara yi te fare ci, daanaka ñoom ñoo ñu wutu ci wàllu googu.
Ku ne xam na ne maanaam yor ay xale metti na lool, rawatina ay donga ñu war a xëy yalwaani, nekk ci daara yi war fanaan, loolu lépp maanaam nga yor ko. Mais Serigne Saliou nu muy dundee ak nekkinu donga yi, ndaxte am na ñu koy jàppale ci wàllum donga yi li ñuy lekk, wala donga yi dañuy yalwaani, wala ñu leen jàppale ci ay saabu, ay fóot ak yooyu, wala yooyu yëpp Serigne Saliou moom donga yi dañuy yalwaani ñëw dundee rek comme ni ko mag ñi daa defee?
Baarakallah si Cheikh Abdou, laaj boobu moom daanaka dama ko waroon a tontuwaale ci laaj bu njëkk bi, ndax loolu niñ ci sant sëriñ daara yi noonu lañ ci sant waa koñ bi, ndax daara ji ñi fi fare kenn du ci yalwaani. Sëriñ daara yi ak dongay daara yi Waa koñ bi ñoo leen yoral seen bopp, ñooy waa Kër Ñang. Lépp ci donga yi fi fare, daf ci am kër yoo xam ni ñoom ñooy jël xale bi sars añam ak reeram ak ndékkam ak léppam. Nga xam ne xale bi moom bu fanaanee, bu fajaree, bu jàngee ba 8 heures, day dem sangu, ndékki, dellusiwaat. Bu jàngee ba 1 heure jot itam mu dem añ, dellusiwaat. Bu reer jotee itam mu dem reeri, dellusiwaat ci daara ji. Nga xam ne daanaka boo koy seet, xale bi fare ci daara ji soriwut ak xale bi jàngi di ñibbi. Li ñu wuute mooy xale bi moom day fanaan ci daara ji, waaye lu dul loolu rek ñoo bokk daanaka benn programme. Te loolu ñu ci sant waa koñ bi bu baax a baax a baax. Diggante xale yi ak sëriñ daara itam, loolu itam ñu ci sant Yàlla baax a baax, ndax Sëriñ Saalihu Mbàkkeem Sëriñ Tuubaa dafa daan wax lu am solo. Dafa daan wax ni gone buñ la ko joxee, li fekk fexewoo ba wecc ko ndeyam ak baayam, ba maanaam mu gënal la ndeyam ak baayam, yow nga gënal ko ndeyam ak baayam rek, yow sag yor xale des na. Waaye gone yi bu alxames boo ñëwoon ci daara ji, doonul bis bu ni jàng sax, da ngay jàpp ne tey jii bisub jàng la, ndax daanaka benn garam place lay am muy daara ji. Buñ jàngut ak ñu ngi ci daara ji, ñoo ak suñ daara yi fi ne bu jàng jotee moom ku war a jàng da nga jàng, waaye buñ noppee jàng rek dañuy mel ni nit ak magam wala nit ak baayam. Bu dee sëñ daara jigéen ñam ka saalika noonu, mel ni nit ak yaayam wala nit ak magam. Nga xam ni seen diggante diggante bu ratax lay doon. Ndax loolu li ñu ko may mooy dañoo fab njàngalem Serigne Saliou Mbacké jëmbat ko ci daara ji. Mooy saa su ne dañuy fexe ba xale bi bëgg sëriñ daara bi koy jàngal, du ko ragal ba bu ko séenee daw, waaye du ko yabit ba bu ko waxee ne ko defal nangam mu bañ, waaye day fexe ba xale bi bëgg ko. Te xale bi nag boo fexe ba mu bëgg la moom, loo bëgg ci moom da nga ko def. Te sëriñ daara yi nag ñoom ku dikk ku ne suñu borom dañuy dimbale ba ca loolu lay tënku, dana fexe ba jàngal xale yi, yar leen, te dëgg dëgg jàppante ya war mën na caa bañ a am. Donte jàppante nag mënut a ñàkk ci daara, diggante sëriñ daara ko elef, waaye nag jàppante yoo xam ne dana tax ñu di ko wax moom dana ciy néew bu baax a baax a baax a baax.
Bu ñu ñëwaatee ci wàllum alxuraan, xale yëpp bokkuñu yem. Maanaam xale yi nga xam ne seen waajur dañu leen fi indi, am ci ñoom yaakaar, sëriñ daara bi yor leen ba mu yàgg, gis ñu xawoon naqarim xel lool, ne fi lépp ay fukki at nangam seen njàng demeewul noonu. Yooyu sëriñ daara yi, ban sëriñ daara ban responsable lay doxee ak xale ba ak waajuram mi amoon yaakaar ci moom?
Barakallahu fiik sëñ Cheikh Abdou ci laaj boobu. Daara ji ni muy doxee mooy xale bi bu fekkee dafa ñëw ci daara ji, ñu di ko jàngal, di ko yar. Comme ni nga ko waxee, xel yi dañoo tollowut, ndax ma ngay gis xale boo xam ni du am sax 2 at ci daara ji mokkal alxuraan, gis xale boo xam ne 5 at ci lay tax moom mën a mokkal alxuraan, gis koo xam ni moom bu fi doon am 30 at tam du mokkal alxuraan. Waaye kooka nag programme bi nga xam ni moom la daara ji doxe te tàmbali ko ci jamono ji ci ginnaaw mooy dañuy fas yéene bépp xale boo xam ni jox nañ ñu ko ñu di ko jàngal, su xale bi demee ba am ci yenn aasi dañ xam ni mën naa ñàkk a mën a mokkal alxuraan, dañ koy teel a dalal xam-xam, jàngal ko lenn ci ay téere ba mu xam ni muy jaamoo boromam subhaanahu wa taala. Ñu waxtaan ci ak waajuram, bu nangoo ñu wutal ko liggéey, nga xam ne daara ji moom moo koy wutal métier, bu dee góor a bu dee jigéen la, koo ci xam ni daara ji dem na ba jàngal la lenn ci xam-xam ba nga dañu réer, programme bi wax sa waajur mooy dan la woo ba mu dikk ñu xamal la xale bii kat lii la Yàlla namu ci moom. Su bàyyee nag ak ñun danañ fexe ba teg ko ci programme boo xam ni incha allahu taala xale bi bu noppee du ñee menn moroom incha allahu taala.
Di fanaan dafa bari ñu leen jël di leen tubal te di leen fóotal, di leen jox ñuy lekk ci koñ bi ñu Touba Kër Ñang. Loolu de lu am solo la, bu ko ñëpp defoon rek sëriñ daara yi duñu sonn. Kon ñu leen ci sant bu baax, di leen ñaanal suñu borom Yàlla leen suñu borom fay leen. Di leen suñu Saliou ñu ñëwaat ci question yi di la laaj maanaam ba xam jàngam daara ji moom dafay doxale programme ci internat pour téye xale bi ba du jénn, ndax sëñ Saliou moom mi ngi ci yoon boobu wala dafa bëgg a doxalee comme ni muy doxee rek?
Barakallah sëñ Cheikh Abdou. Daara.
Ji programme bii muy doxee nii di jàng di wàcc, benn sabab rek moo ko waral, mooy daara ji ba léegi dafa amagut barabu boppam boo xam ni moo ko moomal boppam. Moo waral nangoo guñoo jël ab internat. Waaye jëmmi daara ji nag almaad bi moo am na internat, ndax fee ca Daaru Xadim Serigne Abdou Khadir sama mag moo fa nekk, mooy internat ba foofu góor ak jigéen. Bu dee fële ca Ndakaaru sama rak Serigne Abo moom it moo yor internat ba foofa. Bu dee fii ci Kër Ñang nag moom ñi ngi ciy dox, ñi ngi ciy wax, ñi ngi ciy xalaat itam. Waaye daal li nga xam ni moom daara ji daf koo yittewoo mooy barabu moomal boppam ba mën a am internat yoo xam ne da leen di farale ci daara ji, nga xam ne ñoom suñ xasee ba dugg ci daara ji dootuñu génn ni internat di doxe. Sunu yéene la, sunu bëgg-bëgg la, te ñoo ngi ñaan jullit ñëpp maasi ñu ci ñaanal bu baax a baax a baax, jàppale ñu ci ba yéene jooju ñu eggale ko. Ndax bu ñu sañoon sunu dund gépp dañ koy jeexal ci jàngale ak yar, ndax yëngu bu àdduna mënut a ñàkk, te yëngu yi bari na lool. Waaye nag ñun Yàllaa dogal ñun ñu tànn jàngale ak yar muy suñu métier, muy tam suñu bëgg-bëgg, nga xam tam dugguñ ci ngir daa xew ñu di ko def. Ginnaaw bañ ko doon na ci sunuy waajur, ndax buñ ne laa Sëriñ Ibrahima Mbacke Farimata Lo moo yoroon daaray alxuraan joo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moo ko joxoon ndigal mu sañ ci daara di jàngale ak di yar, ànd koog rakkam ja ñuy wax Sëriñ Abdul Xaadir Mbacke Farimata Lo. Sëriñ Abdul Xaadir moomee nag moo jur sama waajur sëñ ma dam ci sëñ Abdou Fari moomee la doon ne woon daara joojee. Bi mu demee itam ba daara ji yaatu, mu fabaat lépp teg ci loxol Sëriñ Fàllu mu yor daara ji. Bi nga xamee ni nag njaboot gi ñëpp daanaka jàngal leen, yar nañ leen ba noppi itam, sëriñ bi muy sëñ ma daam jénn yéene la amoon, mooy bu sañoon ak njabootam ñëpp day jàngale. Loo tam suñu borom subhaanahu wa taala dimbale na ko ci ba du mën a ñëpp a ngi jàngale, waaye bu doon fukk juróom-ñeent ak genn wàll ña ngay jàngale. Kon dañ naa daanaka ñëpp a ngay jàngale. Moo tax ginnaaw bi ñu ko doon suñu waajur ba noppi itam mu doon ndigal itam nag, daa fekk itam mu doon suñu bëgg-bëgg, daa fekk mu doon suñu bëgg-bëgg, nga xam ne buñ sañoon ku ñuy xalaatal, ku ñuy jàppale, ku ñuy dimbale ci daaray alxuraan nga ñuy fekk, moom nga ñuy jàppale, moom nga ñuy dimbale, moom nga ñuy xalaatal, moom nga ñuy defal lépp.
Doon laaj maanaam ku ne jàng alxuraan, jàng xam-xam, ba xam gone yi ñoom ñi ngi jàng xam-xam ak ñan ñoo yor wàllum jàng xam-xam bi, te ba xam gone gi day yegg ci yenn aas doo ko jàng xam-xam, wala day dem ba mokkal bind doo ko jàng xam-xam.
Barakallah sëñ Cheikh Abdou ci laaj bu am solo boobu. Daara ji day def su fekkee ni xale bi ñëw na ci daara ji tey gone, moom jàngal ko alxuraan ak yar ko rek moom la ñuy def, moom la ñuy moo doon suñu yitte. Suñ doxee nag ba xale bi Yàlla dogal mu mokkal alxuraan, xale bi mokkal alxuraan, bu mokkalee rek la ñu daal di commencé beqi ak njàngum xam-xam. Nga xam ne xale bi buy noppi ci njàngum xam ci beq ak bind kaamil, dana fekk njàngum xam-xam mi sori lool. Su fekkee tam koo xam ne dañoo natt am xelam ba jàpp ne tam kii mënut a mokkal alxuraan, ni ñu la ko waxee léegi tam, te commencé naa jëm mag, moom it dañ koy commencé daal di koy tàmbali jàngal xam-xam ngir bëgg fu àlliwam yam rek bu demee dana mën a yóbbaale lu mën a jaamoo boromam subhaanahu wa taala. Ndax nit ki moom boo ko jàngalee alxuraan war nga koo jàngal xam-xam nu mën a jaamoo boromam subhaanahu wa taala, waaye war nga koo yar, te lépp nag ñu royee ko ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Bu dee njàngum xam-xam mi nag, man ak Serigne Bassirou Dieng nooy jàngale xam-xam, noo def njàngum xam-xam itam dañoo wut heure yi nga xam ne gone yi duñ ko jàng alxuraan ñu di ko jàngale xam-xam. Bu dee ngoon gi bu ñu wàccee 6 heures ba ñuy noddu timis dañuy jàng xam-xam. Léegi nag dañ cee boole itam bu ñu noddee ba dongo yi wàcc, ñi nga xam ne ñoo mokkal wala ñooy jàng xam-xam, ñu des ak ñoom ngir ñu jàng xam-xam ba noppi doog a wàcc, doog a ñibbi.
Ñooy jël seen alal di ci jàppale daara ji. Ci buñ ne jàppale daara ji, dafa jàppale dafa bari ay façon. Ku ne xam ne sëriñ daara li mu soxla dafa bari.
Liñ ci mën a tudd mooy ak dund, saabu, yére yu xale yi di sol ak dëkkuwaay. Serigne Saliou, ma laa Yàlla tam ba xam fii daara ji nekk fi Touba Kër Ñang, muy almahadu islamiya daara Xalimul Xabir, fii mu ne nii ci Touba Kër Ñang, ndax Serigne Saliou moo ko moom wala dañ ko ko abal?
Barakallah sëñ Cheikh Abdou ci laaj boobu. Daara ji day duñ ne amut ñu leen di jàppale, axankay am na, ndax li ëpp ci waajuru élèves yi ñaare bu daara ji soxlaa dara buñ leen ko waxee rek dañ ci daal di taxaw. Ba ci mbaar mii ñu nekk di ko wax, keroog bi ko daara ji soxlaa dañ koo yëgle, yëgal ko mboolem ñi seen doom di jàngale ci jàng ci daara ji ak bokk yi nga xam ne Yàlla dogal na ñu xamante ak ñoom wala rent ak ñoom, yëgal leen ko, ñu jàpp ci ba mbaar mi taxaw. Biñ bëggee miire daara ji mu wër itam kasaani ko noonu lañ defee rek, woo parents d'élèves yi ñoom it ñu jàpp ci seen kamtulaay kattan ba niñ ko bëggee woon ñu amee nañ ko nu kawe njort. Waaye daara ji fii mu toll nii moom soxlaa ndeegut ku ko jàppale ci ab dund. Lim soxla mooy ku ko jàppale ci barab bu mu jàngale. Ndax barab bii ñu nekk ñoo ngi sant bu baax a baax a baax sëñ Modou Diop ak njabootam, ndax buñ jotee ci barab bi ginnaaw bu Yàlla wéyee ci seenu mbaax la, muy rakkam ju ñuy wax Serigne Sadi Diop, di ko ñaanal baax a baax suñu borom doole ko tawfeex ak sutura ak ndimbal. Barab bi dañ ñu ko abal, moomuñu ko, waaye nag noo ngi dox ay jéego ngir am sunu barabu bopp, muy barab boo xam ne itam yéene dañ ci am mooy bis bu Yàlla dogalee mu am barabu alquran lay doon boo xam ni la koy tax a jóg mooy jàngal doomi jullit ñi, yar leen ak yee leen. Ndax ñett yi benn mënu cee ñàkk. Nit ko da nga ko war a jàngal, waaye da nga ko war a yar, waaye da nga ko war a yee. Kon barab bi daal, daara ji daal, lim gën a sàkku jamono jii, nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu noo ngi la cay tàllal loxo, mooy barab bi yittewoo na, daara ji yittewoo na barabu boppam boo xam ni dana fa mën a jàngal ndaw ñi, dana fa mën a yar. Ndax barab buñ la ko abalee, dëgg la ka la ko abal bu la ca waxul dara itam dana am yoo xam ne doo ko fa sañ a def ngir alali jàmbur la. Waaye bu doon nag barab boo xam ne yaa ko moomal sa bopp moom, loo for mën caa def, nga xam ne lu mu yàgg-yàgg Alxuraan a ko moom, jullit ñee ko moom, njaboot Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ñoo ko moom.
Sa biir kàddu dégg nañ nga ne sa waajur moo ko doon def jàngale Alxuraan, ginnaaw bi mu wàcc ba ci yow mu doon tamit sa bëgg-bëgg. Kon daal ñu ngi ci woo ñi nga xam ne képp kiy wax ashadu an laa ilaaha illallah, ñu ngi la ci woo. Nag ku gis lii, gis xale yi nii ñu mel, jàng Alxuraan rek ak yar, nga xam ne ku jar a jàppale mi ngi nii. Li ñu koy jàppalee nag, li mu gën a bëgg mooy wutal ko pàkk bu mu nekk. Pàkk rek duñ ne pàkk rek, dañ ko koy tabaxal. Ku ne xam na ne Alxuraan ci bëgg-bëggam dafay doon étage boo xam ne góor ñi ak jigéen ñi dañ fi nekk, mu leen jàngal leen jàng mu mucc ayib. Kon daal ñu ngi ciy woo képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah nga jàppale ci Serigne Saliou, ndaxte mébétam yëpp daal mooy jàngal Alxuraan. Alxuraan moom li ci waaye def rek sa bopp nga ko defal. Kon ku ko bëgg a dimbali ci wàllum daara, ci bërëb boo xam ne fi lay jàngalee Alxuraan, di jàngal gone yi, leen ci yar, mën nga ko woo ci numéro yi daw ci suuf écran bi, ci 77 432 20 84 wala ci 76 752 27 18. Ku jar a jàppale ngi muy Serigne Saliou. Serigne Saliou, Yàlla na Yàlla fay te yàggal xam-xam bi. Serigne Saliou, laaj bu mu ëppal solo mooy dama yàgg koo laaj, mooy sëriñu daara nu mu def ak ñu andi ko xale boo xam ne mu am ci moom yaakaar, jàngal ko ba muy bëgg a mokkal, mu am ci yaakaar lool, bëgg xale bi, def ci moom xam-xam, am ci moom yaakaar, yaayam ñëw jël ko wala papaam. Lan loolu lan la leen def Serigne Saliou?
Sëñ daara yi dama naan daanaka sëñ daara yëpp ñoo bokk benn tontu buñ ciy tontu, mooy xanaa lu metti, xanaa yëg-yëg biñ ciy am mooy xol bu metti lool ak yaakaar ju tas lool, lool lañ cay am. Ngir Dal nanu, dalati ñu, dalati ñu, te du ñun dong la dal. Ndax daara ji am na fi xale boo xam ne bi muy bàyyi di jàngi métier booba mi egg na ci tari juróom-ñaari isib ak nisif, nga xam ne kooku moom ku ko bàyyi woon 3 weer 4 mu mokkal Alxuraan. Da ngay gis xale boo xam ne itam day tari rek, at mam tare rek ñu daal koy jël ne day jàngi école wala day jàngi métier, ta mu dese lu bare bare bare. Ndax Alxuraan dañ ko war a jàng ba mokk, ñu tari ko, beqi ko, bind kaamil, jàng xam-xam ba téere boobu nga doon jàng muy Alxuraan moomu, aay boo ci jàng da nga xam la ca suñu borom subhaanahu wa taala di wax. Ñu doog a daara doog a noppi ci ab donga. Léegi nag day defee ni moom jamono ji dañoo doomu aadama yi dañoo yàkkamti, dañoo yàkkamti. Fu seen doom nekk ña ngay bàyyi xel wàcc na, mokkal na. Am na ñoo xam ne wàcc rek bu seen doom bu defee ñu jël. Am na ñoo xam ne moom bu miinee rek ñu daal di jël yóbbu. Te léeg-léeg dañ lay indil xale boo xam ne yow sëñ daara bi buñ nangu woon nga di ko jàngal ba noppi di ko fay. Ngir lan? Xale bi li muy yor ci xel mu neex, li muy yor ci ak nangu, li muy yor ci ak bëgg, ak li muy yor ci ab yar, da lay yéem yow sëñ daara bi. Waaye doo am lu may jekki-jekki rek xëy bis rek ñu ne la moom kat yaayam yóbbu na ko école, baayam yóbbu na ko école, wala may dimbale yaayam ca waañ wa, wala daa jaay ngi métier, wala daa tukki, wala daa nangam. Muy doon lu méttee métti loo xam ni ni nga koy yëgee doo ko mën a wax, naqaru xol ba nga cay àndal doo ko mën a wax. Nga xam ne léeg-léeg nettali nañ ma mbokk moo xam ni dafa dem ci Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu, ne ko Mbàkke man de damaa am yéene bàyyi jàngale Alxuraan. Mu ne ko lu ko waral? Mu ne ko day def xale buñ ma jox rek ba ma am ci moom yaakaar rek ñu nangu ko, te buñ ko nangoo duñ ko yóbbu mu jàngiwaat, lu may dañ ko def loo ji meneen métier mu métier. Nee na sa sëñ bi ne ko sallaw de loolu ba may doog a tàmbali daloon na ma, te xalaat bii nga am booba moom laa ci amoon, waaye nag damaa xam ne liggéeyu saytaane la, damaa xam ne liggéeyu saytaane la. Moo tax ab sëñ daara bu amee donga bu am yaakaar loolu donga ba dem, léeg-léeg nga dajeeg moom ci mbedd muy taxawaalu, nga xam ne rek kii valeur bi mu am, bi mu yor, ay waajuram xamuñu ko, yow sëñ daara bi na xam nga ko. Léeg-léeg nag suñ borom dana dimbale nga dem waxaat ak waajur ya ñu delloo si waatal la ko. Loolu itam damay lancer appel sëñ daara yëpp, ku ci amati donga bu mel noonu, bu buñ ko nangoo ca tàng-tàng ba, da ngay dem ca waajur wa ca tàng-tàng ba nga wax ko doomam lim ni mel, ndax léeg-léeg mën naa am dana umpale doomam, nga xam ko doomam avenir bi mu mën a am ci Alxuraan. Su ko defee mën naa am boo ko waxee rek mën na laa comprendre ba dellu si waat doom ci, waaye bul ne dem na rek naa bàyyi noonu ndax doomam la.
Boole ñaari question yi rek ba xam Serigne Saliou moom daara ji moom lan mooy jubluwaayam fi mu ne nii, jubluwaay daara ji fi mu ne nii moom lan la?
Waaw, jubluwaayu daara ji de mooy li ñu waxoon léegi. Dañoo fas yéene daal képp koy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, rawatina nag Serigne Touba di sa bunt, bu yowmal xiyaamee bu ñuy liim ña ñàkkoon a jàng yow doo ca bokk. Adduna mi bu ñuy liim ñi ñàkk a jàng doo ca bokk. Daara ji moom loolu mooy yéene, fas yéene ba doomi jullit ñi xam seen diine, waaye xam seen àdduna, waaye nag ànd ak lépp nag ànd ak taalibe bi, nga xam ni xam-xam bi ak diine ji ak yar bi ak teggin bi du yàq ci taalibe gi dara. Fas yéene itam sunu dund gépp ñu jeexal ko ci ndaw ñi, ci jàngale ak yar ak teete ak di yeete. Loolu daal mooy li nga xam ne daara ji moom saa su ne loolu lay wax, loolu lay bëgg, loolu lay yéene. Ak it comme loolu ñu la waxoon, barab boo xam ni danañ fi mën a wéet ak ndaw ñi ba àdduna du leen du jeexital ci ñoom, ñu mën leen ci jàngal, yar leen ci. Loolu daal yéene la yoo xam ne daara ji bëgg na ko te bu sañoon dana ko am incha allahu taala.
Almahadi islami daara Xalimul Xabir Touba Kër Ñang. Serigne Saliou moom dafa mel ne duñu na ko tur bu bëree bëri fu daara ji nekk. Kon nag ñu fàttaliwaat képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah nga jàppale Serigne Saliou mi nga xam ne moom jàng Alxuraan rek ak jàngale moom moo ko tax a jóg. Ñu ngi ci woo mboolem jullit bi wax ashadu an laa ilaaha illallah Nga ñëw dugal sa loxo ci biir daara ji. Daara ji nag li mu gën a soxla, Serigne Saliou wax na ko, mooy barab boo xam ne fi lay jàngale, daara ji moomal ko boppam. Soxla na tamit ak yeneen ak yeneen fii daara. Ku xam daara xam daara li mu soxla wa dafa bari. Waaye daal li ci njëkk, Serigne Saliou mi ngi daal loxoom di ko ñaan jullit Yàlla yëpp, kii ashadu an laa ilaaha illallaah te alxuraan ñor la, muy béréb boo xam ne dafiy jàngalee. Kon Serigne Saliou, ñu ñëw tàggatoo ci kàddu yi mujj. Ñu tey ñu àndaloon seen bu mag bi di 24 Afrique, ñu woon seet si Serigne Saliou Mbacké, jàngalekat alxuraan bu mag. Kon Serigne Saliou, ñu bàyyi la nga tëj kàddu yi.
Waaw, liñ doon wax léegi rek, di ko sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ci alxuraan. Xale bi da ciy day firnde. Xale bi 8 at la amagoon ci ak dundam, 8 at la am ci ak dundam, te fii ñu toll nii mokkal na alxuraan ba nu ko neex la ko koy tare, nu mu ko bëggee la koy tare, muy soxna Xadi Mbàkke. Waaye nag suñu borom dañuy defal tawfeex, ndax keroog bi mokkalee, biñ woowee baayam na ko sa doom ji mokkal na, danañu mi ngi noonu ci seen loxo ba ngeen nopp ci moom, mi ngi noonu ci seen loxo ba ngeen nopp ci moom. Kon xam naa dañ lay bàyyeeg soxna Xadi Mbàkke nga laaj ko ay question mu tontu la.
Jàmm bu baax. Mën nga maa tari tuuti ci alxuraan ndax waxtu bi daf ñoo dab. Bisimilah.
Seetal barab bu la neex nga tari.
War ma ñëw man.
Seetal barab bu la neexee nga tari.
Masaluhum kamasali lasi istawqada naaran falammaa adaa'at maa hawlahu zahaba Allahu bi nuurihim.
وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Moom noonu la mokkale téere bi. Doonut koo xam ne danga naan ko waajalal ko barab sàngam mu ñëw tari. Moom nañ ñaan baax a baax sunu borom kàttanal ko, defal ko tawfeex ak ndimbal ak sutura ba meggale ci jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Xam naa la ci des rek kàddu yu sant lay doon, di sant site bi nga xam ni mooy 24 Afrique, di leen sant bu baax a baax a baax. Aha, tey damay dox ba mujj ma ne ah, gaa yi ko keree da ay jàmbaar lañ, ndax day mel ni fonk nañ seen bopp, ndax damay dégg France 24. Kon ñoom buñ nee 24 Afrique, kon mel na ne africain yi ñu doon ñoom dañ koy tiitaroo, bokku ñoo ñi nga xam ne dañuy nëbbu seeni askan. Di leen sant bu baax a baax a baax, muy ndaw ñoo xam ni xam naa leen bu baax a baax, ndax maa ngi ñoom a dëkk, waaye leen na leen ñor muy sëriñ bi. Guddeeg bëccëg, suba ngoon ci la ñuy dox, ndax maa ngi ñoom a dëkk, xam naa leen, ndax ñoom ñii ko yor am na ci ñoo xam ni seeni rakk a ngi ci daara ji, ma di leen jàngal, di leen yar, ñu ay taalibe Serigne Touba yu bëgg Serigne Touba. Ñu leen di ñaanal Yàlla ci barkeb Serigne Touba rek, jumtukaay bii nga xam ne ubbi nañ ko ngir liggéey Serigne Touba, sëriñ bi gàttandu leen boppam, defal leen ci lu kawe seen jort, ba fu ab sidd egg rek Yàlla na ko seen bés bi weesu ci barkeb ku tedd ki, barkeb Cheikhul Khadim. Te yaa am nañ ci yaakaar baax a baax a baax. Di ñaan mboolem sëñ daara yëpp nam ñu maase leen ci ñaanal, waaye di santaat bu baax a baax a baax nag sëriñ daara yi, ku mel ni sëriñ Cheikhouna Ndiaye, sëriñ Koso Diop moomu nga joxoon micro bi léegi, Alhaji Malick Sy ak sëriñ Cheikh Diop, ñu koy wax Cheikh Saliou, ak sëriñ Cheikhouna Mbacké, ñu gën koo xam ci sëriñ Cheikhouna Mbacké Bichri. Ñoo ngi leen sant baax. Naka noonu tam ñuy sant sëñ daara yu jigéen yi, ku mel ni soxna Marème Diop ak soxna Faat Sock, ak it nag donga yi nga xam ne da Yàlla daa dogal ñu mokkal alxuraan nag ba nekkaat ci biir daara ji di beqi, di bindi kaamil, waaye nag di jàppale waale sëriñ daara yi ci njàngale mi. Ñoom it ñu ngi leen sant baax, di sant donga yi baax a baax, di leen ñaa, di leen soññwaat ngeen gën a góorgóor la, xam ne mbir mi moom fu ci waay tolloo la, fu ci waay tolloo yaa ci tolloo la sa bopp. Téere bi moom kenn moomu ko, ku am fulla ak fayda ak jom daal, bu la suñ borom gàttandoo rek nga daal koy am incha allahu taala. Te ñu ngi ñaan képp ñi fi nekk ñëpp suñ borom defal leen kattan Bañ wattu téereb suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax waaxiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Kon ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom defaat jàmm. Kon di fàttaliwaat Al Mahad Islamiya Daara Alimul Xabir Touba Kër Ñang. Tey ñu àndoon ak seen bu mag bi di 24 Afrique, ñëwoon seet Serigne Saliou Mbacke, di wax ne wax day am firnde, du yàgg tuuti rek incha Allah rabbi ñu ñëwaat ci donga yi mokkal yor di tarif, ñu dekkal leen suñu micro, ngeen dégg, ngeen xam donga yi fi mokkalee. Kon ñu ngi santaat bu baax Serigne Saliou, di wax waaleykum salaam wa rahmatullah.
Rabbi hama yabudu bil qur'ani munsil riqan bila khusrani. Rabbi hama yabudu bil qur'ani munsil riqan bila khusrani. Man khara al qur'ana min azan amin qad qultu sawa al qalbu min مطمئن. إن تلاوة الكتاب ملك وستر ما إن إليه هتكو بقارئ القرآن الباغي وعصمة الباقي مع الإطلاق. محمد عليه أفضل السلام مع صلاة جابية للكلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.